Cheikh Sidi Moukhtar suñ borom da ko defal tawféex, ndax ba mu jógee rek li ma ko seere lool ne dafa xam ne lu ñëpp bokk moo ko gënal lu kenn moom. Moo tax ba mu doonagul Serigne Touba lu mu am moom moomale ko jëmmi Sëñ Bara. Bi ko fi Yàlla tegee mu doon jëmmi Serigne Touba itam, xam nga ne juróom-ñaari at bariwut, waaye jëf na fi jëf joo xam ne ba àdduna tukki kenn dootu ko fàtte, ngir amul jenn yitte du guddi du bëccëg lu weesu liggéey Serigne Touba. Kon suñu borom defal na ko ci ndam. Ba mu agsee la mu jëkk a wax, mu bokk ci naalam yi gën a jiitu, mooy bëgg jullit yépp àndandoo nekk wenn say, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa anna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Suñ borom itam defal ko ci ndimbal tawfiix, toog na fi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer, genn juyoo mësta am ci biir kari tarixa yi nga xam ne tuddoon na leen. Kon loolu suñ borom nangu na ak ñaanam. Suñ borom itam defal ko tawféex ju rëy, ndax ku ne xam na ne diiru mu fi nekk jiitu na sax muy nekk Serigne Touba, waaye lim yóbbu na ci ay Màkka ci alali boppam kenn xamul nu mu toll. At mu jot bare na ñu yóbbu ëpp na 50 nit. Loolu kon tuyaaba la joo xam ne kenn xamul fu mu àgg. Bokk na ci jëf yi nga xam ne def na ko, ndax moom dafa yokk yoon wi, ndax bi mu wootee lépp da ko wuusi. Ndax 2010 bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di bàyyi ko, mbirum Serigne Touba moo demee noonu, lu agsi rek day gën a yokk. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa mel ne moo fondement yoon wi, ndax li jëkk Cheikh Mouhamadou Moustapha ku fi mas a bàyyi ko Serigne Touba dadaa seet ci mbooloo ma topp sa ginnaaw mu yebal leen ci kenn ñu jébbalu ci moom. Bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké dikkee nag mu tëral nii yoon wi doxee. Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké àggale naa li Cheikh Mouhamadou Moustapha ubbi yoon wi, muy xulubu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu, muy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadil mu ubbi ko àdduna sépp xam lu yoonu murid, xam lu Serigne Touba. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw wane waat Serigne Touba, benn la yoon wi nos ko ba yoon wi doxe nii muy doxe. Cheikh Abdoul Khadir yàggu fi, liggéeyam dafa tàbbi ci biir Serigne Abdoul Ahad. Bi Serigne Saliou Mbacké dikkee nag delloowaat yoon wi ca cosaan la na ko Serigne Touba sose woon ba agsi ci njaareem, ubbiwaat yoon wi mu gën a yaatu ba tasaaroo ba àgg bitim réew. Kon Serigne Touba ku ne ak lam di liggéeyloo. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw weddil tuuma mboolem sët Serigne Touba yi, ndax kenn xalaatutoon ne buñ demee ba gisatuñ doomi Serigne Touba yoon it dana doxe nii mu doxe. Moo tax damaa waxoon ne bi mu solee mbubbum Serigne Touba sol na ko ba summi ko te xottiku tilimul. Kon moo njëkk a sol mbubbum zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee nag àggale loolu. Kon ci biir loolu nag.